Waaw, bon, Dieyna, bon, Yàlla suñu première rencontre, man je pense que c'était évident, parce que tey musique sénégalaise, bon, nekk naa ci koo xamante ne vraiment am na lu ma ciy représenté.
Dëgg.
Parce que Yàlla def na ni tey maa ngi liggéey artistes yu mag yu bëree bëri bëri, te moom mu ngi woon ci yoon, nekk ko am talent. Moo tax ma ne c'était évident que ñu tasante, parce que bëri na ak ñu ma tasanteel ñoo xam te liggéey naa ak ñoom, waaye Yàlla def na liggéey nañu liggéey bu jaar yoon, bu ñu paree ku nekk dem, mais maa ngi moom nesante di liggéey. Yàlla am na lu mu def suñu diggante loo xam ne c'était le destin. Comprendre nga, ñu ànd. Am na nag ay artistes yu ko indi ci man yoo xam te ne samay xarit lañ, ñoo xam ñoo ko présenté. Ñoo indi ko si studio pour mu enregistrer. Après nag bu ñu liggéey li ñuy liggéey ba pare, Yàlla def ma ak moom ñu jàppante. Xam nga loo xam ne Yàlla moo ko def, c'est naturel.
Est-ce que jàpp nga année buñ ko indi ci yow, ban année la?
Est-ce que du 2021?
2021.
2021, je pense, waaye 2021 la.
Ban son nga ko njëkk a defal?
Mooy son bi ëpp vue rek, son bi ëpp vue son, parce que on l'a fait naturellement, mooy Dina Baax. On l'a fait naturellement, rapidement, man moom, xam nga, ak samay xaritu artistes yoo xam dañoo nekkoon ci studio bi. On a fait ça, mu doon loo xam ne réussite bu mag la am. Vraiment, et tey ci loolu la nga xamante en fait. Après kon ne di liggéey.
Premier instant bu nga ko gisee, ndax c'était typiquement professionnel wala bu nga ko gisee tak nee nga waaw?
Non, c'était typiquement professionnel.
Non, Bril, xaaral, ñooy wax.
Si si.
Waa, xaaral rek, ñooy wax. Premier instant bi. Xam nga mën na typiquement professionnel, mais xelu góor bi ci ginnaaw dina ne xale bi mool na wala dara. Est-ce que loolu jotoon na ci am? Loolu laa bëgg a xam.
Non, man nag dama sérieux quoi. Man moom su ma gisee nii des fois xaw ma la nii, xam nga, même mooy loolu quoi, damay bàyyi bëgg la miin quoi pare. Voilà, man noonu laa mel quoi. Dama gis nit première fois rek, après apprécier wala dara. Man je suis comme ça. Moo tax musuma ci sama bu ma juddoo ba tey nii sax, comme gis nit ci mbedd nii tooñ ko wala dara, musul nekk sama jikko. Man musuma def loolu quoi. Noonu laa mel. Xam nga, nit ku ne am na ñu def loolu, gis rek premier jour yi noonu. Xam premier jour ñu ne ñu liggéey nice boobu, professionnalisme laa dawal kese, séntuwuma dara, xool ma dara. Mais après nag, plus ñuy dem, connaissance bi gën a dugg nag, plus ngay gën a tanteeg nit bi, loolu day ñëw sa xel. Wala nga ne waa xale bi moo xale bi waa nobel bi dugg si.
Xaaral.
Nobel bi dugg si.
Alors rek, nobel bi kañ la agsi?
Waaw, mais avec le temps, parce que nit ki sooy gën a nekk ak moom, xam nga, Yàlla bu def leen ngeen di nekk chaque jour, xam nga, di connecté wu, di liggéey projet yi dem, ngeen gën a dem. Donc day am loo xam day nekk seen diggante, day nekk naturellement.
Kañ la dugg si, Bril? Nobel bi laa lay laaj.
Pourtant moom laa lay wax nii.
Kañ la ñëw? Non, avec le temps, non, avec le temps dafa vaste.
Waaw,
mais ba période bi laa sentir na nag nopp naa ko, ba laaj la lan nga gis ba tax nga noboon ko période boobu.
Waaw, moom laa lay wax. Nee naa la liggéey bi ñuy liggéey, xam nga, liggéey bi ñuy liggéey, ñaari ñoo xam ñu bokk benn liggéey, moom mu bëgg aar, Yàlla may ko ci talent, man aussi ma nekk koo xam ne Yàlla may na ma talent ci lépp lu ma defal nit ñi mu neex Sénégalais yi. Donc j'ai fait des milliers et des milliers de hits. Tey li ma def ci ay hits Sénégal, boo doon compter vues, boo dajalee ñoom ñëpp, boo mën a 500 millions de vues ju dem. Comprendre nga? Moom mu doon ko am talent, ñuy gisante régulièrement di liggéey. Naa la loolu ñuy nekk ne di liggéey tout le temps, di gisante chaque instant, ñoo ngi jox affaire yu bees. Donc loolu cofeel day dugg.
Des fois parfum bi xeeñ la.
Voilà.
Wala des fois mu sol.
Cofeel day dugg, voilà.
Waaw, nice di. Cofeel bi dugg naturellement.
Moom daa mën a sañse quoi.
Waaw, loolu am na, loolu dinañ ci ñëw. Dieyna, yow de même question bu ma njëkk a laaj Bril laa lay laaj. Ndax nit daf la présenté Bril wala yow naturellement daan nga toog comme say morom, ah, parce que ku nekk yàgg nga rêvé bi Bril defal la son, parce que heure bu defee son dina nekk ci idi par force. Loolu moom Yàlla barkeel na ko. Ndax yow yaa ko sentir naturellement wala nit moo la ne, moo la suggéré Bril, ban la ci?
Waaw, moom mosuñu xamante nag, mais daan naa ko dégg tamit ci li muy def, parce que nit la koo xamante ne defe naa Sénégal fii artistes yu mu liggéeyul bëriwul. Ba ci série yi mu doon def ak yooyu noonu et tout. Mais dafa am ay artistes yu ma doon defal, dafa am artiste bu ma doon defal featuring. Après ci studio am la ko waroon defee. Ci noonu lañ xamante.
Lay ree.
Non, ci noonu lañ xamante. Bi ma ñëwee après, maag artiste bi ñu def son bi. Pare, après ma ñibbi. Après ma sentir ni que moom war na moom ñu waxtaan. Après waxtaan nañ jour boobu noonu et tout. Après man fekk, xam nga, man benn son laa amoon, benn son laa jotoon génne bi may xamante ak moom, mooy sama son Baabam.
Exact.
Parce que boobu maa ngi doon doog commencé sama carrière. Après son Dina Baax bi, ñu def ko nag, si la ñu sentir ni que moom mu sentir ni que war na mën a liggéey ak man, man aussi ma sentir ko. Xam nga.
Affaire bi D'accord.
ñu commencé di liggéey. Au début nag dañ doon liggéey rek nag.
Au début da ngeen doon liggéey. Lan moo la gën a marqué? Est-ce que Bril boobu mu ñëwee par exemple ne la Sentir naa la, bëgg naa ñu génn. Est-ce que automatiquement da nga ko nangul, wala xaw nga def fi jigéen, wala lan moo ci jot a am? On veut savoir, curiosité la. Xam nga couple bi, sénégalais yi dañ ko bëgg. Nañ ko waxtaanee Bril, nañ ci kaf, nañ ci foo, nañ ci ree. Naturellement, lan moo ci amoon? Est-ce que yàggoon nga bëgg génn producteur, d'autant plus que yow yaa ngi ci milieu bi, xamoon nga ni peut-être lii moo lay arrangé di génn koo xamante ni yéen a bokk liggéey bi? Bu mu ñëwee envers yow, est-ce que automatiquement da nga ko nangul, wala jot nga ko dàq ne ko dama xaar, man nekk guma ci, wala lan moo ci
Yow xool nga kii. Kii ban jigéen lay doxaan ngay naan xaaral?
Ah.
Xool nga ko laa wax.
Waaw.
Macha Allah.
Te am na loo xam sax du calcul quoi, c'est venu naturellement, tu vois, c'est venu.
Te mooy loolu, comme li mu wax rek, maa moom lu yàlla Lu yàlla kii la, yàlla moo def suñu diggante, parce que man ak moom mii musuñu dox ba tase.
C'est venu naturellement quoi.
Parler en même temps.
Waaw, moom laay wax, ma ne am na loo xam ne en fait du calcul quoi, tu vois, c'est venu naturellement. Am na loo xam ne day ñëw naturellement, day dem ba yéen ñaar yëpp yéen a koy sentirandoo, tu vois.
Voilà.
Comprendre nga? Donc day.
À travers regard mën ngeen ci kenn ku nekk.
Waaw, mais di nga xam quoi, di nga xam ne bon, fi sant na la ba boo nekk ba pour man, pour nit, ah, boo nekk sa xel yëpp, doo dem fenn ñu lay koŋ, doo dem fenn ñu lay rejeté.
Yow xamoon nga ni du la rejeté.
Non, man su ma xam xoolee dara, xam ne fii nii fii baaxul, du ma fa dugg.
Nga bëgg a wax foofu.
Damay xool ba mu leer ma ni fii baax na, damay xool ba mu leer ma ni man ñii sentir nañ ma, ma soog a dem. Su ma demee ma soog a dem, xam naa ne sentir nañ ma, ma soog a tax ma soog a wax.
Yàlla baax na.
Maanaam
Dañu sant, dañu dem ba sentirante en fait. Voilà, dañ dem ba sentirante.
Maanaam natt nga peese ba nga xam ne fii nooy na.
Voilà.
Nga dugg.
Très bien, pour man nit noonu la war a def quoi, da nga dem ba nga xam ne ñoom sentir nañ la, nga soog a dem. Xam nga li gën a baax, li gën a bon mooy nga dem foo xam sentiruñ la fa.
Dëgg la.
Voilà, bu da ngay waay di.
Daa muus nag.
Da ngay waay di.
Lan moo la gën a neex ci Dieyna? Est-ce que automatiquement jikkoom la wala formam? Parce que elle est trop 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 kiffée par les gens. Nit yi bu ñu ko gisee, macha Allah, taar bi la ñuy njëkk a wax, même bu ñu xamul jikko ji. Est-ce que yow jikko ji moo la njëkk a attiré ci moom wala taar bi?
Non, li ma gën a neex ci moom mooy attitude am quoi, mooy elle est une femme battante.
Dëgg la.
Comprendre, dafa traversé affaire yu difficile yu bëri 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 bëri. Tu vois, malgré tout ça, elle s'est relevée. Gëm ne moom da ci war a génn. Nekk une femme battante te affaire yu bëri yoo xamante ne tey du woon si coobareem quoi, comprendre nga.
Dëgg la.
Donc loolu yàlla moo lay teg naqar wala dara, yàlla moo lay teg nattu. Moom mu xam ne nattu yàlla la, mu jug nekk une femme battante di xeex, xam nga. Nangul benn morom dépassé ko. Chaque jour que jëfee liggéey la xam. Tu vois, man chaque jour def affaire yu bëri ñuy liggéey, moom moo koy initier. Comprendre nga? Du samay lu may initier, moom mooy initier ne lii laa bëgg a def, lii laa bëgg a def. Tout le temps mu ngi si nekk, xam nga, di xeex, di fight, di am ay esprit, di xam, xam nga, di intelligente quoi, di xalaat tout le temps affaire yi ñu war a def, affaire yi ñu war a avancer. Loolu moo gën a neex si moom.
Dëgg la.
Avant tout quoi, balaa ay, xam nga, ay beauté sax, loolu am na fi. Tu vois, wax dëgg fa yàlla, elle est c'est moom moo daax ci Sénégal. Comprendre nga? Si moo daax ci Sénégal kay, mais.
Ah oui, ci yow.
Non, si.
Moo tax Sénégal.
Loolu lu ko soxorul xam ne am na.
Loolu waxu tey la wala waxu pour toujours?
Non, va regarder les photos.
Ay.
Ah, loolu sa parenthèse bu ndaw la pour dire que ni.
Ah oui, ça
Mis à part ça, c'est une femme brave. Comprendre nga, et battante. Koo xamante ne wax dëgg fa yàlla musul faxastalu ne fu may faxastalu laay toog, saa bu faxastalu day jug.
Dëgg la.
Day jugaat quoi. Xam nga, di fighting, xam nga, moom boobu su ma demee sax bay bëgg a bàyyi sax, damay xool si moom, xam ne kii jàmbaar gi mu doon ni.
En tant que jigéen moo ngi Donc góor yow war nga
En tant que jigéen. Ku nekk war na jàng ci moom quoi, te nit ku mérité am bonheur la ci àddunaam quoi, nit ku mérité am dara. Comprendre nga? Loolu moo tax quoi, moo gën a neex si moom.
Ah mais ça fait plaisir. Mais Bril dafa mel ni apparemment moo gën a jóge. Dafa mel ni d'après ni ma gisee nii man Bril ko noppi laa tegoon, mais nag te Bril dafa jógee.
Non, pourtant dama noppi sax de.
Ah oui. Mais lu ko jar moo ko jar apparemment.
Noppi laa vraiment. Am na nit ku, parce que yaa ngi di ma interview, te interview waxtaan la, xam nga, mënoo may interview ma noppi.
Léegi Bril géwél la de, mais dafa mel ni boo nekkee marié.
Pourtant géwél la.
Ah oui.
Pourtant géwél laa si.
Sérieusement?
Sama yaay géwél 100% la.
Non, j'ai comme l'impression comme premier fanaan en tant que marié. Boo yeewoo dafa am lu muy changé ci yow.
Ah non.
Xam nga Ah oui.
Non, j'ai toujours été comme ça. Ouais.
Voilà, d'accord, dinañ ñëw ci yoon. Dieyna, Bril def témoignage yu day wax ci yow. Te loolu Sénégal yëpp bàyyi nañ ko xel. Moo ngi wax que ni lu ko gën a neex ci yow mooy da nga am jom. Moom sax bu naree tayal, bu xoolee ci yow automatiquement day jóg nekk ci liggéey bi. Et lu bëri lu muy liggéey yaa koy initié. Ba pare mu taxé la la plus belle femme du monde. Donc looy wax ci loolu?
Waaw, di ko sant, di ko gërëm rek, parce que xam nga tey mënoon na bañ a wax, mais li mu gis la wax ak li mu sentir ci xolam. Moom nag, man népp nu ma mel, defe naa moom moo ma raw.
Parce que am na lu bari lu mu def ci man. Wax dëgg fa neex Yàlla, il a été là di ma soutenir, di ma jàppale, téye sama doom.
Ndeysaan.
Surtout loolu, sama doom moom lay wax papa.
Dieyna, nga ne ma.
Dama ne la sama doom man kii lay wax papa, ndax lu nit di def ci doom moom def na ko ci xale bi. Bu feebaree mooy jël yóbbu hôpital, moo koy mooy fay école am, moo koy solal yére. Maanaam lu xale yi baax yi di am, xale bi lépp lu mu am kii moo koy def. Te loolu rek defe naa loolu cela veut tout dire. Comprendre nga? Kon moom.
Wàll la deselatu la dara.
Deseluma dara.
Dëgg la.
Voilà, loolu sama famille xam nañ ko, ñi ma jege xam nañ ko. Xale bi sax bu toogoon fii léegi da ngay gis ni muy comporté wu ak moom. Comprendre nga? Xam ne moom nit ku baax la, dafa gën, baaxul, dafa gën. Comprendre nga? Et maanaam li mu wax ci man yëpp daal mu ngi ci moom en quelque sorte.
Dëgg la.
Waaw, te nit la koo xamante ne dara boo alalam boole ko ak nit.
Xam naa ci Dëgg la.
Te xol bu rafet la am. Ba ci famille moom, boo duggoon tey laaj leen même témoignage li ñuy def. Te ku sonn ci yaayam la ba yaayam décédé, donc daf ko ñaanal.
Dëgg la.
Nit gënu ko.
Dëgg la.